Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man iqtada athaarahum ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi dellusiwaat ci jataay bi nga xam ne baaxoo nañ di ko amal ci àllarba ci waxtu wi, muy tafsiru ayatillahi subhanahu wa taala alkarima. Ñu taxawoon ci àllarba jeele jàll ci rubu yaa ayyuha rusulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, war fee tàmbalee tey. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون. قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. Bismillah. Sunu Boroom subhanahu wa taala mi ngi wax naan: yaa ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal fama ballagta risalatahu wallahu yaasimuka min annas inna Allaha la yahdi alqawma alkafirin. Bokkoon na ci luy wane tedd nga yonente bi alayhi salaatu wasalaam, niñ ko daan waxe, suñ boroom du ko woo ci jëmmi turam, yaa Muhammad, yaa Muhammad. Defe naa ni lu waay mën a seetlu seetlu doo gis ci Alquran. Waaye nag keneen ku dul Mustafa alayhi salaatu wasalaam des na la woo ci sa tur. Boo jëlee ku mel ne Zakariya, man nga ne yaa Zakariya inna nubashiruka bi gulaam.
Mën ngaa jël Daawuda nga ne yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifa fil ard, yaa Muusa inni ana allahu al-azizu al-hakim, am na ci barab. Yaa Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilay. Bari na ci daal yaa Yaxya xudil kitaaba bi quwwa, ay yonente yu bari yoo xam ne seen tur la leen suñ borom subhanahu wa taala woo. Waaye yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu dee jëmmi tur yi moom ñëw na ñeenti yoon ci alquran, jëmmi Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ñeenti yoon ci alquran, waaye nag fenn fuñ ko ci wooyee di ko wax yaa Muhammad moom nekku ci. Li ci gën a bari dañ koy woo ci ab sifa, muy aw melokaan. Ee yow ndaw li, yaa ayuha rasul, ee yow ndaw li, yow mi nga xam ne sun borom subhanahu wa taala daf laa jox ab risaala boo xam ne danga ko war a àggale ci mbindeef yépp. Balligh, jottulil, maa unzila ilayka, mbooleem liñ wàcce ci yow, min rabbika, tam bàyyi ko ci sa borom. Mbooleem loo xam ne wàcce nañ ko ci yow tamu bàyyi ko ci suñu borom, loolu tabliig ko, maanaam na àgg ci nit ñi, bul ci téye dara. Moo tax borom Fathul Qadir di wax ne al umumul kainu fi ma unzila yufiidu annahu yajibu alayhi an yuballiga jamia ma anzalahu llahu ilayhi la yaktumu minhu shay'a. Nee na maa jooju nga xam ne mawsuul la, bokk ci alfaazul umum yi, day wane ne dafa war ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mboolem li Yàlla wàcce ci moom mu war koo eggale ci xeet wépp te du ci nëbbu dara. Lépp lu Yàlla mas a wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy loo xam ne dafa wàcc ci kaw yonent bi war a jëm ci xeet wi, amul lu ci yonent bi ci, lépp àggale na ko ci xeet wi. Kon aaya bi dalil bu wér nekk na ci ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam amul kenn kum petool ci xeet wi am lum la wax loo xam ne ci li Yàlla wàcce ci xeet wi la bokk te waxu ko xeet wi, nga xam ne yow dong la ko wax, loolu amul. Loolu bu amee kon day firi aaya bi li mu amee. Loolu moo tax mu ñëw ci xadis boo xam ne mi ngi ci fi saxiixayni, xadis bi Aïcha radiyallahu anha moo ne man zaama anna Muhammadan katama shay'an min alwaxyi faqad kadab. Aïcha nee na ku foog ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax yi gi nëbbu na ci dara dara, maanaam wax nga lu dul dëgg. Aïcha radiyallahu anha moo wax wax jooju. Bal sax Aïcha radiyallahu anha am na ci beneen barab boo xam ne da caa wax ne man zaama anna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam katama shay'an min alwaxyi fala tusaddiqhu. Ku la wax ne la yonent bi alayhi salatu wasalaam am na lenn lu mu téye ci wax gi, loola bu la ko waxee bul ko dëggal. Bu dee lafz boobu ñëw na, waaye itam ñëw na faqad a'zama ala Allahi alfirya. Ku wax ne yonent bi am na lu mu nëbb ci wax gi, maanaa duural nga Yàlla duru rëy rëy, ndax kon day mel ne li suñ borom subhanahu wa taala digg na yonent bi alayhi salatu wasalaam def ko. Ñëw na ci fi Sahih Buxaari yi ci xadisu Abi Juhayfa Wahb ibni Abdillahi Suwaayi, mu ne mas na maa wax Ali ibn Abi Talib ne ko hal indakum shay'un min alwaxyi mimma laysa fi alquran, ndax am na lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam petu ak yéen wax ko ci kenn ci yéen te loola bokkut ci alquran ji, maanaam loo xam ci wax yi la bokk, mu am kum ko wax ci yéen te loola bokkut ak li ci biir alquran ji. Sayyidina Ali ne ma walladi falaqa alxabata wa bara annasama la illa fahman yutihi llahu rajulan fi alqurani wa ma fi hadihi saxifa. Mu ne ma déedéet, maa ngi giñ ci Yàlla mi nga xam ne moo toj pepp ba, moo bind bakkan ba, xanaa dégg gu Yàlla jox ab jaam ci alquran mu dégg ci aaya loo xam ne moroomam dégg ko ci, loolu defe naa nekk. Mën ngaa jàng alquran ci aaya nga dégg ca loo xam ne sa moroom dégg ko ci. Ak li nga xam ne moo nekk sama téere bi, ma ne ko sa saxiifa bi lu ci nekk, mu ne ma lu aj ci wàllu diya ak lu aj ci wàllu maanaam fikaakul asir al aql, mooy buñ jàppee ab prison lañ di nañ ko wax fikaak, mooy fakku raqaba jooju alquran di wax, wa an laa yuqtala muslimun bi kaafir, ak wane ne ab jullit di su ko rey ci ab yéefar, loolu de moo nekk ci sama saxiifa bi. Xadis boobu Buxaari génn. Kon loolu waris na cee dégg ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam mboolem loo xam ne suñ boroom da koo wàcce ci moom mu jaar ci Jibril war a jëm ci xeet wi, amut lum ci nëbbu, lépp eggale na ko ci xeet wi ba mat sëkk. Moo tax keneen koo xam ne woote nga ne yonente bi wax na ma loo xam ne dangaa jàpp ne wax yu la te bokkul ci biir alquran ji, dañuy jàpp ne loolu nga wax wéru. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci xajjatul wadaa, muy aj yi nga xam ne si mën ngaa wax ne moom gi mujj a def la, Keroog lu mat 40,000 ci saxaaba teew nañ ci barab, mu ne leen ndax la ma Yàlla yónni woon lépp, ndax eggalewu ma ko ci yéen ba mat sëkk? Ñëpp maas ci ne ko jotal nga ko ba mat sëkk. Mu daal ne allahumma fashhad, yëkkati loxo bi ne yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga seede li mbooloo mi ñoo wax loolu, mbooloo mi ñoo wax ne li ma Yàlla yónni woon lépp àgg na ci ñoom, kon nag Yàlla seedeel. Nga xam ne keroog Yàlla la jël def ko muy seede. Daal ne li yuballigu shahidu minkumul ghaib, ku teew ca barab bi lépp lu ma wax te am na ku fi ñëwut te waroon fee ñëw, bu demee nag ko jot. Wa in lam tafaal, su fekkee ne defoo li ma la digal te mooy jot li risaala gi ba mat sëkk, bal boo ko deful mooy def, kon dañ caa nëbbu dara, daa am loo ca nëbbu nga xam ne waxoo lépp. Bu fekkee ne defoo loolu, kon fa ma ballagta, jot li wa risalatahu, lettre bi Yàlla bi. Gis nga kon loolu bokk na ci li gën a firndeel ne yonent bi alayhi salatu wasalaam lépp lu bokk ci wax gi jàllal na ko moom jeex tàkk. Kon yonent bi alayhi salatu wasalaam lépp lu aju ci wàllu wax gi amul lenn lu mu ci denc, lépp matal na ko ba mat. Am na riwaaya buy jàng fama ballagta risalatahu, comme Xafsu mi loolu lay jàng, Abu Amr ak ahlul Kuufa loolu lay jàng, ku judul Shu'ba. Ahlul Madina ku mel ne Naafi day jàng ak ahlu Sham fama ballagta risalatihi, maanaam jamcu ko. Naxaas ci nuxaat yi la bokk, nee na jamcu bi abyan, ndax yonent bi alayhi salatu wasalaam wax yi da daan wàcc ci moom ndànk par ndànk, risalatihi ay risalaam. Nee na dafa mel ne ki jamcu gi moo gën a leer. Ginnaaw bi yonent bi alayhi salatu wasalaam leeral ko ndànk-ndànk, waaye fii nadar, ndax dañu wax ne bu fekkee ne yonent bi alayhi salaam benn risaala la lañ dàq ne ko maanaa boo jot liwut fama ballaxta risalatahu, bu fekkee ne benn risaala la, fa inna nafya tabligh an risala alwaxida ablag min nafi an risala. Maanaam su fekkee ne dañ ne ko bu fekkee ne li la Yàlla wax ne la jot li ko mbindeef yi defoo ko, kon jot li woo risaalaam ba, loolu dàq giñ dàq benn risaala bi moo gën a jot ci ñu doon dàq risaala bi yëpp. Loolu waxiinu ulama ul bayaan ñooy wax lu mel noonu. Te yonent bi alayhi salatu wasalaam mbooleem li nga xam ne Yàlla digaloon na ko ko ci xeetam wi jot li ne ko ci moom ba mat sëkk. Comme niñ ko waxe woon ci ginnaaw, wax na ci ay barab yu bari, hal ballagt, ndax man li ma Yàlla yónni woon matal naa ko, ñëpp seede ko ne ko matal nga ko. Fa jazaahu llahu an ummati xayra. Borom bi tekki ne ko wallahu yaasimuka min annaas, Yàlla dana la musal ci nit ñi. Maanaa Yàlla dana la musal ci nit ñi. Borom Fathul Qadir dafa wax ne suñ borom daf koo daal ci ne ko danaa la musal ci nit ñi, daf'an liman yazunnu annahu xaamilun ala katmi albayaan wa huwa xawfu luxuqi darari min annaas. Xam nga ragal nit ñi lor la, léeg-léeg mu am lum la gàllankoor ba doo ko jot li. Lu bëree bëri yaa ngi ko xam tey jii ci risaala bi yonente bi alayhi salatu wasalaam, waaye boo ko leeralee mën nga ca jële lu rëy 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 rëy, lu rëy rëy ci loo xam ne sa bakkan sax xañ na ca. Suñu borom nag garanteel ko ne ko loolu du am. Wallahu yaasimuka min annaas. Maanaam lu taxoon yonente bi waroon a mën a katmu li ko Yàlla yónni, fekk naa gaañe di jaam ay xeram, ay kilifa lañ, ay mag lañ, war nañoo mat ay junni nit yoo xam ne wala ay millions sax ñoo xam ne fii ci ay xeram laa leen fekk, te man benn nit laa, su ma nekkee di leen wax ne Yàlla aaye na li ba moytul ñu faat ma. Suñu borom garanteel ko ne ko wallahu yaasimuka min annaas, maanaam Yàlla dana la musal ci doomu aadama yi. Loolu suñu borom subhanahu wa taala defal na ko ko ci ay anam yu bëree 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 bëri. Ñi nga xam ne ñoo gënoon a doon ay kilifa ci Quraysh, xaswatu Badri lañ leen rey bañ jeex tak. Seen mbooloo yi nga xam ne dañ koo dajale woon ngir xeex ci lislaam, suñu borom teqale ko. Baatam bi nga xam ne mooy baatum lislaam dafa mujj ba muy soog a feeñ, kenn ku ne xam ne dañoo làqatu bañ koo feeñal, waaye dem na ba daj addina bi képp bépp, ba ñun ñii ñu mën a toog fii di wax lu ca bokk. Ña doon xëccoog moom dem nañ ba ñooña womatul ko, ba keroog gis ngeen dem na ba am kàttanu duggaat fañ ko génnee woon muy Makka, dem ba àgg ci naan maa tazunnuuna anni faa'ilun bikum, jekku na leen ba àgg ci naan leen lu ngeen defee ne moom laay def ci yéen, ñu ne ko axun karim wabnu axin karim, mu ne idhabu fa antum tulaqa. Mu ne ñu ne waa yow day mbokk mu baax nga, doomi mbokk mu baax nga, mu ne leen dem leen yéen ñëpp boyal naa leen. Borom téere bi nag teg ci lu am solo, mu ne wa hakada Man sabaqat lahu al-inaayatu min ulamaai hadihi al-umma ya'simhu Allahu min annas in qaama bi bayaani xujaji llahi wa iidaahi barahinihi wa saraxa bayna zahranay man daadda Allaha wa aanadahu wa lam yamtasil li sharcihi ka tawaa'if mubtadi'a. Wa qad ra'ayna hada fi anfusina wa sami'na minhu fi gayrina ma yazidu almuminu imanan wa salabatan fi dinillahi wa shiddata shakimatin fi alqiyam bi xujjatillah. Nee na mu teg ci lu am solo, mu ne: wa kullu ma yazunnuhu mutazalzilu al aqdam wa muqtaribu alqulub min nuzuli darari bihim wa xusuli almihani alayhim fa huwa xayalat muxtalla wa tawahumat batila, fa inna kulla mihnatin fi zahiri hiya minha fi alxaqiqa, li annaha la tati illa bi xayrin fi al ula wa fi al uxra. Mu ne képp koo xam ne suñ boroom dalaa bëgg a aar ci boroom xam-xami xeet wii day, Yàlla ci boppam dalay musal ci nit ñi. Su fekkee ne li nga war a leeral ci loo xam ne suñ boroom moo ko leeral ci alquran ji, nga war koo leeral doomu aadama yi, donte loola fekk doomu aadama yi di ko dund, nga leeral ko ne ko Yàlla waxee, fekk ci kanam ñi nga xam ne dañoo contre borom bi subhanahu wa taala, bàyyi ay digleem ak i tereem, nga yuuxu ci seen biir wax luy wane ne lii kat sama borom subhanahu wa taala moo ko digle. Nee na loolee suñ borom dana la musal ba tey ci nit ñi. Bi caag Yonent bi alayhi salatu wasalaam rek moo am isma googu daa amee lor fa la ko suñ borom subhanahu wa taala di aare. Xam ngeen ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu dal na ko lu bëree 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 bëri ci ay barab. La nga jàppoon mu nekkoon, même bu la natt daloon sax, natt bi day nuru natt ci kaw zahir, mais ci biir maanaa day nekk minha. Maanaa kullu mihnatin fi zahir hiya minhatun fi lxaqiqa. Bépp natt boo gis ci kaw zahir rek, boo ko xoolee ci biir dafay nekk xéewalu borom bi subhanahu wa taala, ndax Yàlla lépp lu mu indil jaam bi rek loolu aw yiw la. Loolu nag inna fi zalika la zikra liman kaana lahu qalbun aw alqa sam'ahu wa shahid. Borom bi tekki ne inna Allaha la yahdi alqawma alzalimin alkafirin. Jumla boobu dafay firndeel, day layal li jiitu woon ci musal gi Yàlla musal yonente bi alayhi salatu wasalaam. Mooy Yàlla du wutal aw yoon ñi nga xam ne ay yéefar lañ, yoon wu ñu mën a jaare pour mën a lor yonente bi alayhi salatu wasalaam. Kon nag bul ragal ba tax li ma la yónni nga bañ koo motli wala nga bañ koo eggale ci jaam yi. Xam ngeen ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na bis benn jëmm bi yonente bi ali xeexee benn barab bu ñuy wax Banu Anmar. Bi mu noppee dafa toog ala rasi biirin, yor tànk yi nii, benn waaye bu ñuy wax Alwaaris bokk ci Banu Najaar daal ne danaa rey yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñi mu àndaloon daan ne ko noo koy reyee? Mu ne damay dem ne ko aal ma sa jees ji. Nit moom boo ñëwee ne ko aal ma sa jees, xanaa dana la ko aal. Masalan boo fekkee nit, Yàlla mën a sàmm rek, waaye nit tey ji bu la bëggoon rey fekk nga yor jees bu ne la aal ma it na ko aal, wala aal ma sa paaka nga aal ko mu far ko ci benn yoon. Mu ne damay dem abbu ko jeesam ji, su ma ko aalee ma rey ko ci. Ñun ñëwee wax yonente bi alayhi salatu wasalaam ne ko yaa Muhammad aatini sayfaka ashumu, aal ma sa jees ji ma fóon ko. Yonente bi alayhi salatu wasalaam amu ci genn ragal, jox ko jees ji. Bi mu ko joxee jees ji, loxo yi di kat kati di kat kati di kat kati ba mu sànniwaat jees ji. Yonente bi alayhi salatu wasalaam daal koy wax ju am solo ne ko xaala Allahu baynaka wa bayna ma turidu, maanaam Yàlla dox na sama digganteeg li nga bëggoon. Même moom jàppoon na ne yonente bi alayhi salatu wasalaam xamut li mu bëggoon, waaye yonente bi leeral na ko ne ko Yàlla xam na li nga bëggoon te dox na sama digganteeg ci loolu. Xam ngeen ne loolu bari na lu mu ko dal moom yonente bi alayhi salatu wasalaam. Saxaaba yi daanañ def saa bu ñu nekkee ci barab, saa bu ñu nekkee ci ab barab, dañuy tànn garab gi nga xam ne moo gën a dëll, ñu bàyyi ko mu toog ca ron nga, ñoom ñu dem ci seet yeneen garab yi ca def. Am na bis boo xam ne dañ ko fa wutal garab gu dëll mu nekk ca ron nga, benn waaye fekk yonente bi alayhi salaatu tëdd, fekk yonente baa ngi jël jeeseem wékk ko ci kaw noonu. Loolu bokk na ci li gën a wane ne yonente bi dafa fiqa, am fiqa ci Yàlla, daa dëgërloo Yàlla. Xam nga jeesi moom li ci gën a bëri boo nekkee ci àll boo xam ne wóoroo, da nga koy teg, da nga koy ngeganoo, wala nga dugal ko foo xam ne fii xëy na buñ la yeewoon ci bett da nga ca mën dara. Waaye yonente bi daa wékk jeesi ji ci garab gi mu toogoon, benn waaye ak ne ko rofeet ne fursango mu occasion la jàppe di ndax yonente bi ne ko maanaa man yamna'uka minni, kan mooy dox sama diggante yow? Xanaa alquran ne wutoon wallahu ya'simuka minan nas, mu ne ko Allah. Waa ji waddal jeesi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël jeesi ji laaj ko kan mooy dox sama diggante yow, mu ne ko yow. Loolu bokk na ci liy gën a firndeel ne Yàlla dafa dox diggante yonent bi ak nit ñi. Seetlu leen benn jëmmu biir Màkka ni mu rëyee ak ña fa nekk ñëpp di jaamu xërëm, benn jëmmu feeñ fa di fa former ay nit, di fa former ay nit, di fa former ay nit ba lislaam ja màggee fa, te jëmmu jooju mënuñoo fexe ba rey. Bi ko Yàlla gënee bëgg a musal nag, daf koo tàggatal ñu ko dimbale. Xam ngeen ne Abdul Muttalib kilifa la woon bu rëy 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 biir Makka, goo xam ne Yàlla mi dara tëwut da koo def mu di yéefar, ndax bu tuuboon rek yonent bi am problème, bu tuuboon rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam am problème. Waaye comme que moom kilifa la gu mag a mag ci biir Makka te kenn mënu koo jéggi naan da ngay rey yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu bëri bëri ñuy négocier ak moom.
Dem ba di ko jël ay gone di ko jox naan ko tee ñu laa jox fii nga téye ko te nga jox ñi kii ñu rey ko. Lu bëree bëri def nañ ko ko, waaye moom dafa xawoon a am hëyba, dañ ko xawoon a ragal tuuti, ñemewuñ ko woon. Su borom di ko aar ci sababu jëmmu jëlee nga xam ne kenn mënu koo romb di ko rey. Àgg nañ ci embargo googu lu mat 3 at yoo xam ne fii daa mujj maanaam ñuy lekk li nga xam ne mooy ay xob. Moom ba mu faatoo ci sensé Abdul Mutalib, Abu Talib ñëw. Abu Talib yonent bi nekk ci ronam ba tey duggul ci lislaam, duggul ci lislaam. Ba bi ñooñu faatoo ba jeex, suñu borom tàggatal ko ay ansaar yoo xam ne ña ngi ko dégg Madina lañ jógee yonent sallallahu alayhi wasallam, fekk ko foofu biir Màkka, jaayanteeg moom ne ko nag bu la neexee nga bàyyi fii dëkk bi, fekk nu fële ñu jàppale la. Sallallahu alayhi wasallam ne fa sojjete maanaam fekk leen fële ci Madina ñu jàppale ko. Ñu jàppale ko ba waa Madina mujj gi kër goo dem daanaka ay jullit lañ. Ñu dem ba waa Madina gi ci boppam ànd ak yonent sallallahu alayhi wasallam duggaat biir Màkka, yilif maanaam xërëm ya nga xam ne moom lañ fa doon bañ, ñu dem ba toj ko ba mu jeex tàkk. Taxaw fa Bilaal, taxaw fa noddu fa noddu gi nga xam ne moom lañ doon bañ a dégg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci biir loolu lépp kenn mënta fexe ba mën koo rey. Jéem nañ ko nag lépp lu di ay kuu moom def nañ ko ko. Même bi mu nekkee biir Madina, yahudi yi bis bu set ci lu koy kuu lañ nekk, ba ci tooke dañ ko joxoon mu dem ba ci biir maanaam yàpp woo ne ko dañ maa tooke ila axiri, yëpp mi ngi dugg ci biir cadre wallahu ya'simuka mina naas. Maanaam Yàlla dox digganteem ak nit ñi, Yàlla dox digganteem ak nit ñi ba mottali risaalaam bi ba mu jeex tàkk. Ba bis ba nga xam ne ca la taxaw wax ne ndax jottali naa, sahaaba yëpp dañoo maas ne ko li la Yàlla yónni woon yëpp mot ni ko. Loolu mooy wane ne jëmmi ànd ak Yàlla borom bi subhaanahu wa taala nekkut ay caaxaan, te itam du ay xayalaat. Maanaam nekkut ay xayalaat, maanaam ànd ak Yàlla lu wóor a wóor la. Suñu borom subhaanahu wa taala boo àndee ak moom, moom tam mu ànd ak yow. Soo ko doyloo wut nag mu bàyyi la ak la nga doyloo lu mën a doon. Inna Allaha la yahdi al qawma al kafirin. Moo tax ñi ko daan garde moom yonente bi alayhi salatu wasalaam, keroog bi aaya bi wàccee dafa génn ci, xam nga yonente bi daana ci commencement l'islam daanañ ko garde, bu ma sant tëdd fii day am ñu koy garde, ñuy taxaw tiim ko yor ay jaasi. Waaye bi aaya bi wàccee dañ leen ko kum ci neex mën ngaa dem sa yoon, Yàlla nee na dana ma wat, te wax na dëgg. Wallahu ya'simuka min nas, inna Allaha la yahdi al qawma al kafirin. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne qul ya ahlal kitaabi lastum ala shay. Yow yonente bi na nga wax ne yaa ahlal kitaab, ahlul kitaab mooy yahud yi ak nasaara yi, nee leen lastum ala shay, nekku leen ci dara. Lastum ala shay'in, nekku leen ci dara, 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 lu dara, man du nekku leen ci tus daal ci gàttal. Ndax lastum ala shay nakira la fi siyaaqi nafi, mooy amut li ngeen nekk lu am njëriñ. Xatta tuqiimu tawraata, mbate bu ngeen taxawalee Tawraat ak injil, mooy mbate bu ngeen jëfee li nekk ci ñaari téere yooyu ci ndigali Yàlla ak i tereem. Te ndigali Yàlla yooyu nekk ci biir da caa bokk war a topp yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bokk na ci tere ya ca nekk mooy dañ leen a tere ngeen juyoo yonente bi alayhi salaatu wa salaam. Wa ma unzila ilaykum min rabbikum, ak li nga xam ne moom lañ wàcc ci yéen tam bàyyi ko ci seen borom, te loola mooy alquran. Ndax xam ngeen ne iqaama muy taxawal ñaari téere yooyu muy Tawraat wala injil du mën a wér lu dul ne da nga caa boole waale taxawaale alquran, maanaam iqaamatul quran mooy saxal li nekk ci biir alquran. Wala yazidanna, borom bi tekki ne dana dolli, kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbik, maanaam ma unzila ilayka min rabbika doo, wala yazidanna kathiran, wala yazidanna ma unzila ilayka min rabbika kathiran minhum tughyanan wa kufran. Maanaam li nga xam ne moom lañ wàcce te mu bàyyi ko ci suñu borom dana dolli lu bëree bëri ci ñoom ak mbewte ak kéefar. Mooy ñi nga xam ne dañoo tuubutoon, alkathir minhum, li si jur mooy ñi tuubutoon continuer ci seen muanada googu. Am na ñoo xam ne ñoom lañ jublu, am na ñu ne ay borom xam-xam ci ñoom. Maanaam da leen di gën a dolli alquran ji, bu jàpp ne da leen di gindi, waaye da leen di gën di dolli ak kufu. Wala yazidanna ma unzila ilayka min rabbik, maanaam li ñu wàcce ci yow tam bàyyi ko ci suñu borom dana dolli kathiran minhum, la gën a bëri ci ñoom lu mu leen di dolli tuxyaanan ak mbewte wa kufran. Fala ta'sa, kon nag bul jàq wala ngay amum tiit alal qawmil kafirin, ndax seen lor ci ñoom lay delluwaat, waaye du la lor yow sa jëm bopp. Fala ta'sa alal qawmil kafirin. Borom bi subhanahu teg ci aaya boo xam ne si ci nuxaat yi, xam naa bu duggoon ci aaya bi ak li ci aju ci wàllu naxwu mën nañoo dem ba tardeel ñu, ndax dafa bëri. Ndax nuxaat yi moom saa buñ duggee ci lu mel nii moom day mel ne seen xéewal la ñoom, ñu mën caa wax, mën caa xaaba ba lañ bëgg wax lépp ñu wax ko. Inna alladina amanu, ñi nga xam ne gëm nañu, walladina haadu, ak ñi nga xam ne tàbbi nañ ci diina yahud, wa saabi'uuna, ak ñi nga xam ne ay saabi'uun lañ. Saabi'uun dañ jël siwaat ci baat bi. Wan nasaara, ak ñi nga xam ne ay nasaara lañ. Ñoom ñëpp day man amana billahi, ku ci gëm Yàlla, Gëm gu wér gu amut ak bokkaale, wal yawmil axiri, gëm bis bu mujj ba, wa amila saalihan, te jëf-jëf ju baax, fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Duñ am lu ñuy ragal ci seen kanam yowmal qiyaam, waaye duñ am lu ñuy tiit ci seen ginnaaw. Boo gisee ma naan la aaya bi dafa bari ay wax, mooy wassaabi'uuna moo ko jur. Xam ngeen ne inna xarfu tawkiidin, inna xarfu tawkiidin wa nasbin, comme ñu koy ñuy jàng nax yëpp xamee, lam dugg da ko war a nasab. Kon alladina ci barabu nasab la nekk. Wa alladina, inna alladina amanu walladina haadu, li wasaabi'uuna, pourquoi ñu wax wasaabi'uuna te waroon a wax wasaabi'iina? Ndax ci barabu nasab la nekk, ndax inna alladina ci barabu nasab la nekk, ndax inna xarfu tawkiidin wa nasbin la. Loolu moo tax yenn ci boroom xam-xam yoo xam ne wasaabi'uuna dañ koo rafaa ci ibtidaa, dañ koo rafaa jàppe ko muy mubtada, xabaram ci boppam ñu dagg ko. Mooy kon da nga naan inna alladina amanu walladina haadu, dégg nga, wasaabi'uuna, dégg nga, mooy ñi nga xam ne ay saabi'uun lañ ak ñi nga xam ne ay nasaara lañ. Mu ko dee wasaabi'uun nekk mubtada, wa nasaara ñu ataf ko ci xabar ji nekk lan? Kadalika. Kadalika mooy xabar ji dañ koo dagg. Wasaabi'uuna wa nasaara kadalika, noonu la demee ba tey, man amana billahi wal yawmil axiri wa amila salihan fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Loolu la Alxalil wax ak Siboohi. Am nañu wax ne dañ koo rafaa, rafaa gi mahmul la ala taqdim wa taxir, maanaam wax ji dëgg-dëgg dafa mel daa am luñ jiital, am luñ mujje, daa am luñ jiital waroon koo mujje, am luñ mujje waroon koo jiital. Dañoo waroon wax ne inna alladina amanu walladina haadu man amana billahi wal yawmil axiri wa amila salihan fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun, daane wasaabi'uuna wa nasara kadalik. Ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, ñi nga xam ne doon nañ tàbbi nañ ci biir diine yahudiya, ku ci gëm Yàlla, gëm bis bu mujj ba, tey def lu baax, doo am looy ragal, daal ne wasaabi'uuna wa nasara kadalik. Ñooñu bokk na ca Sibuwayhi mi ko saxal, indi na ci aw bay du koy tegtale ne ala faalamu ana wa antum bugaatun ma baqina fi shiqaaq, wa illa faalamu ana bugaatun wa antum kadalik. Maanaam indi na ci li firndeel lool ne mën naa nekk ci waxu arab. Am na ñu dem ba àgg sax ci ne maanaam wasaabi'uuna, maanaam inna jooju ci boppam, maanaam inna ji ci boppam dafa yor maanaam li nga xam ne si mooy naam. Bu ko defee bu inna ji yoree maanaam naam, kon ladina amanu barabu bi mu nekk barabu rafaa lay doon, ndax inna kon jëbu inna bu yoree maanaam naam, da gis nañ làkku arab, gis nañ ko ci waxu arab foo xam ne inna dafa yor maanaam naam. Waaye ala kulli xaalin dañuy jàpp ne wax ji dëgg-dëgg lim doon mooy dañuy jàpp ne maanaam inna alladina amanu walladina haadu wassaabi'uuna wannasaara man amana billah, man amana billah mubtada ak xabar la. Man amana billah, koo xam ne gëm na Yàlla, wal yawmil axir wa amila salihan fala xawfun ji mooy xabar ji, fala xawfun ji mooy xabaru man amana billahi wal yawmil axir fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Wal mubtada wa xabaruhu, man amana billahi ji ak xabaram ji ñooy xabaru inna ji, inna alladina amanu walladina haadu. Loolu mubtada la moo xam ne xabar ji ñëwagut, waaye dafa maanaam mubtada moom xabar, maanaam xabar ak mubtada xabar moo nekk maanaam xabar mubtada mu njëkk mi. Ala kulli xaalin mubtada ak xabar, wa saabiun wa nasaara, mubtada moomu, dégg nga, ak xabar ji ñoo nekk xabar yi mubtada mu njëkk mi. Loolu ñi mu gën a itteel dëgg-dëgg mooy koo xam ne fi xëy na nax wala tax a jóg, waaye bu fekkee ne maanaam mi dëgg-dëgg daal li ñu bëgg wax mooy bu fekkee ne inna alladina amanu ñu ngi ci jublu naafiq yi, inna alladina amanu dañoo bëgg wax ne ñii ma tudd ñëpp koo ci xam ne gëm nga gëm gu sell, ndax inna alladina amanu mën naa nekk naafiq yi nga xam ne dañuy gëm ci seen làmmiñ te duñ gëm ci seen biir xol. Waaye ñoom ñii ma tudd ak ñi nga xam ne ay yahud lañ ak ñi nga xam ne ay saabi'un lañ, saabi'un dañ cee wuute, ñenn ñi ne ay jaamukati bidiw lañ, ñenn ñi ab giir lañ koo xam ne ci maanaam dañuy jaamu loo xam ne ci topp seen baneex la, ndax saba mi ngi bàyyi ko ci saba, moo wala saba mooy saba yes bu saba mooy topp bànneex. Sa dañuy wax saabi mooy ko xam ne da ngaa génn aw xeet. Su ko defee kon ñii Yàlla tudd fi ñëpp muy ñi nga xam ne amanu, su fekkee dañoo wax ne mooy naafiq yi nga xam ne dañoo gëm ci seen làmmiñ waaye gëmuñ ci seen xol, ak ñi nga xam ne ay yahud lañ, ak ñi nga xam ne ay saabi'un lañ, ak ñi nga xam ne ay nasaara lañ, ñooñu ñëpp ku ci gëm gëm goo xam ne ndax ñi ñëpp seen gëm sellu, waaye koo ci xam ne gëm nga gëm gi la Yàlla digal ba noppi tekkee di def lu baax, doo am looy ragal ci sa kanam waaye doo am looy tudd ci sa ginnaaw. Su fekkee ne inna alladina amanu ji dañ cee jublu ñi nga xam ne gëm nañ, dañ ci dugalaale mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir cadre l'islam, moo xam ka ca gëm te sellal wala ka ca gëm nekk am naafeq. Su ko defee man amana billahi jooju War a yor koo xam ne gëm nga gëm gu sell te continuer ca loolu, wala koo xam ne da ngaa sos ak gëm gu sell ginnaaw bi nga doonee am naafiq. Ala kulli xaalin fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Borom bi teg ci ne laqad axadna mithaqa bani israila wa arsalna ilayhim rusula. Borom bi nee na jëloon nañ kóllëre ci banu israila. Borom baa ngi leeral lenn ci seeni jëf yu bon, moom ñoom banu israil. Nun Yàlla jëloon nañ kóllëre ci banu israil. Wa arsalna ilayhim rusulan, yabaloon nañ ci yoon ay yonent, ay ndaw yu bëree bëri yoo xam ne dañ ko yebal ci ñoom. Kullama jaahum rasulun, saa bu leen ndaw dikkalee indil leen bi maa laa tahwaa anfusuhum, loo xam ne dëppoo ak seeni bànneex, ndax nit ñi itam toujours li nga leen di jox dañuy bëgg mu dëppoo ak seeni bànneex. Saa boo leen indeelee loo xam ne dëppoo ak seeni bànneex, fariqan, maanaam kooku xabar ji dañ koo dagg, maanaam jawaabu charte bi jumla charte yi la, waqaat jawaaban li suali naasin min al axbaari bi irsaali rusul, ka annahu qiila maada faalu bi. Tey mel nañoo xam ne waaw, ñooñu bi leen yonente yi ñëwalee ana nu mu jëflante ñoom, ñu ne dañ leen a mooy. Loolu mooy jawaab bi nga xam ne dañ ko dagg. Beneen jumla tàmbaliwaat, ñu ne biñ leen mooyee ba noppi ana nuñ jëflanteeg ñoom, kayfa faalu bihim, ñu ne fariqan kaddabu wa fariqan yaqtuluun. Am na ci ay kuréel yoo xam ne ci yonente yi ñoom nit ñi ñooña dañ leen a rey, am ci ñoo xam ne si dañ leen a fenloo. Am na ñoo xam ne dañoo wax ba àggal ñu leen wax dara du ci dëgg. Moo tax ku jàpp ne da ngay wax ba àggal ñépp dëggal la, bay ba nga bàyyi wax, mën ta nekk. Ay yonente yi nga xam ne ñoo gën a sell ci kaw suuf dañuy wax ba àggal ñu ne leen kazzabtum, li ngeen wax maanaam duñ ci laq-laq baat bi sax, kazzabtum lañ leen di wax, maanaam li ngeen wax wér. Ñenn ñi ñu far rey leen, ku mel ne Yaxya ak Zakaria, kenn ku ne xam ne dañ koo rey. Yaxya, nu sëñ Moussa ko waxati, nattoom bu duutu am ci Sénégal, ah xar nañ jëm lan jëmum jë, aywa jëmum jë lañ xar def ko ñaari gaal, mi ngi noonu. Yaxya xar dañ koo rey, Zakaria dañ koo rey, te ay yonent lañu woon, dañoo ñëwoon ci nit ñi di leen wax lu wér. Alquran ci beneen barab ne wa yaqtuluuna alladina ya'muruuna bil qisti min annaas, ndax nit ñi àgg nañ ci seeni bànneex, danañ ko topp topp koo xam ne bi maanaam képp ku leen di jéem a bàyyi loola, buñ la mënta rey itam maanaa danañ la takdib, danañ la takdib, mooy danañ la askane la aw fen. Wa xasibu an laa takuna fitna. Wa xasibu bokk na ci ñiñ fenloo muy Isa alayhi salaatu wasalaam ak ñu mel ne ñoom ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci ñooñ, bokk na ci ñu rey muy Yaxya ak Isa ni ma ko waxe woon, Yaxya ak Zakariya. Wa xasibu jortoon nañ ne an laa takuna fitna, maanaam ñooñu nga xam ne Yàlla dafa jël ci ñoom almisaaq, ñoom dañoo foogoon ne ab natt du leen bàyyi ko ci Yàlla subhanahu wa taala, ndax ñoom dañ ne woon nahnu abnaullahi wa ahibaauhu, nun nooy doomi Yàlla yi, nooy ay xaritam. Ku wax loolu da ngay jàpp ne ab natt du la bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala. Moo tax mu ne wa xasibu dañoo jortoon ne an laa takuna fitna, maanaam li wér mooy fitna du am, mooy ab natt du bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala. Abu Amr ak Hamza Kisaa yi dañuy jàng allah takuna, allah takuna, waaye subaa dañ koy rafaa ñoom, allah takunu la Hamza di jàng ak Kisaa yi ak Abu Amr. Su ko defee ñoom dañoo jàpp ne an jooju muxaffafa la min as-saqila, annahu la, maanaam wa xasibu annahu la takunu. Su ko defee laa jooju moom kenn ku ne xam ne maanaam nasabut an na ji dañ koo woyefal mu bàyyi koo ci an na ji nga xam ne dañ ko muxaffafa la min as-saqila. Loolu ñi nga xam naxu xam nañ loolu. Su ko defee subaa ñoom ñu wax loolu, xasiba day yor maanaam alima, mooy wa alimu, maanaam mu la yor. Ñeneen ñi ci des dañuy jàng, defe naa ñun ñi moom lañuy jàng Naafi, wa xasibu allaa takuna, ba dañuy jàpp ne an na jooju mooy an laa takuna, an jooju ci boppam ana xarfu nasab la, dafa nasab fi'al bi. Bu ko defee xasiba day yor maanaam zanna. Fa amu ñu gumba ba waroon a gis ak njub bàyyi ko, wasammu waroon a dégg ak dégg tëx ca. Borom bi day junj foofu li tàbbi ci banu Israila, te mooy ahkaamu Tawraat yi dañoo juyoog moom, waroon koo gëm, fa amu fa ñu waroon a xipp seen bët gis fa ak dëgg ñu gumba fa, lañ waroon a dégg lu baax ñu tëx loola. Fa amu wa samu, summa amu wa samu kasirun minhum. Loolu ba tey day junjaat bi Tawraat wàcc ginnaaw biñ tuubee, biñ reyee Yaxya ibnu Zakariya, dem ba bëggoon a rey Isa te Yàlla def Isa mucc. Borom bi ginnaaw biñ tuubee la wax ne summa amu, topp ñu gumbawaat, wasamu ñu taxaat, kasirun minhum. Kasir jooju da ngay jàpp ne badal la ci demir ji nga xam ne moo nekk ci ñaari fi'al yooyu.
Axfash loolu la wax, nee na raaytu qawmaka salaasatahum, comme ni nga koy waxee, mu nekk badal ci qawmaka, noonu la demee. Su la neexee itam nga ne dañ fee nattale da mubtada, maanaam al uma wala al umyu wa summu kathirun minhum, wala al umyu wa summu kathirun minhum, maanaam ña tëx ci ñoom ak ña nga xam ne ñoo gumba ci ñoom, ñu bëree bëri ci ñoom lañ. Daga na itam ñu rafaa ko mu nekk alal, ñu rafaa ko alal failiya ci luxatu ki nga xam ne daan akalooni albaraxis. Summa amu wa samu kathirun minhum, borom bi subhanahu wa taala tekki ne wallahu basirun bima yamaluun. Summa taaba allahu alayhim, maanaam moo su ci lee dañoo jàppoon ne fitna du am, dañoo jàppoon ne comme que ñoom ay xariti Yàlla lañ, ay doomi Yàlla lañ, Yàlla du leen natt. Loolu lañ foogoon, wa hasibu allaa takuna fitna. Fa amu, tax na ñu tëx, ñu gumba boog ci lépp loo xam ne mënoon nañ caa gis ak njub. Wa amma samuudu, lu ci topp, fa hadaynaahum fastahabbul ama alal huda. Borom bi nee na gindi naa leen, gindi googu mooy hidaayatu irshad, mooy wan naa leen fu ñu mënoon a jaar pour gindeeku, mooy ñoo lànk, ñoom ñoo gënal fastahabbul ama alal huda, ñoo bëgg a gumba ak moom lañ gënal ci kaw alal huda. La ca topp kenn ku ne xam na ko, ñii itam loolu moo leen dal. Summa taaba allahu alayhim, topp bi borom bi subhanahu wa taala jéggal leen ginnaaw bi ñu reyee Isa, Yaxya, ba bëggoon a, ba na dem ba naroon a rey Isa, suñu borom yëkkati ko. Yàlla bi mu leen jéggalee, ñu waroon caa jaare pour dëggalaat borom bi subhanahu wa taala, mu teg ci ne summa amu wa samu kathiru minhum wallahu basirun bima yamaluun. Waaye nag nañ xam ne Yàlla mi ngi gis li nga xam ne moom la ñuy jëf. Borom bi tekki ne laqad kafara alladina qaalu inna Allaha huwa almasihu bnu Maryam. Loolu wax ji wax la joo xam ne dafa tàmbali ba tey, day tudd lenn ci bon bani ahlul kitab. Ñi wax wax ji ab kuréel la ci ahlul kitab, ñi ñuy tudde ay yaqubiya, ñenn ñi ay malkaaniya. Ñoom nee nañ Yàlla ci boppam mooy Isa. Laqad kafara alladina qaalu inna Allaha huwa almasihu bnu Maryam, maanaam Yàlla ak Isa dara dara téqalewu leen. Isa mooy Yàlla, Yàlla mooy Isa. Ku wax loolu weddi nga. Ku wax loolu bay boo nga yeesalaat sa ngëm Yàlla, weddi nga, gëmoo Yàlla. Laqad kafara, weddi na, alladina, ñi nga xam ne, qaalu, nee na ñooy, inna Allaha, Yàlla, huwa moom, almasihu Maryam, mooy masihu Maryam. Loolu ak weddi Yàlla gu fis la, gu leer nañ, goo xam ne luñ cay làq-làqal nekku ca. Ku ko wax rek weddi nga suñu borom subhanahu wa taala. Su fekkee ne yow mi ko wax xam nga li ngay wax, duhu dara jotu la, da jinne jàpp la, dara jotu la, yaa xam li ngay wax, weddi daal nay am foofu. Ñooñu day kon borom bi tontu na leen ne leen loolu day yéen a ko wax, waaye moom waxut loolu. Wa qaala almasiixu, Masiix ci boppam dane woon: yaa bani israila ubudullaha, jaamu leen Yàlla, rabbi, Yàlla mooy sama boroom, waaye wa rabbakum, mooy seen boroom. Xanaa kii wax loolu moom kenn ku ne xam ne ne jàppewut boppam Yàlla. Gannaaw moom mi ngi naan ubudullah, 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 ubuduni. Fekkoon ne ñoom li ñuy wax dëgg la, kon moom ubuduni lay wax, jaamu leen ma. Waaye gannaaw mi ngi naan leen ubudullah, jaamu leen Yàlla, yëpp yëmul ci foofu, waaye rabbi, Yàlla moo may, même moo may tarbiya, même sama wàllu rububiyya gi moo koy doxal ci ma, rabbi wa rabbukum. Loolu la leen wax, ñoom ñu wax leneen. Bal bi mu juddoo, li mu njëkk a wax sax mooy qaala inni Abdullah, man jaamu Yàlla la, aataani alkitab wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan. Kon nan ngeen di wootee ak ilahiya ci koo xam ne moom mi ngi waxal boppam ne man ab jaam la? In huwa illa abdun an'amna alayhi. Koo xam ne daa waxal boppam ne man la ab jaam la, nga ne ko déedéet, da ngay làqut rek, Yàlla nga. Dégg nga, loolu mënta nekk. Bu dee Yàlla nanu wan nu dara lu mu bind ci kaw suuf. Aruni maada xalaqu min al ardi, aruni maada xalaqu min al ardi. Nee ma weñ wii la bind, wala nga ne ma yoo wii la bind. Te boo ko waxee itam, maanaa nga indi ci ay firnde lii wane ne nangam ji la bind, dara bindu. Haada xalqullah, yéen a ngi nii, garab yaa ngi nii, addina baa ngi nii. Haada xalqullah fa aruni maada xalaqa alladina min duni. Wan leen ma, ndegam da ngeen a jàpp ne keneen a ngi fi, wan leen ma keneen kookee lu mu bind. Fa aruni maada xalaqa alladina, borom bi tegu bal zalimuna fi dalalin mubin. Innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljanna. Audu billah, naudu billahi min ashirki. Képp koo xam ne bokkaale nga Yàlla, suñu borom ci boppam moo araamal ci yow àjjana. Te Yàlla mooy borom àjjana. Yàlla mi nga xam ne mooy borom àjjana moo wax ne man faa'il ji, kenn ku ne xam ne faqad harrama allahu, allahu mooy faa'il.
Yonent bi araamalut ci yow, du Isa, du yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye Yàlla ci boppam moo araamal ci yow aljana. Faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Kuñ araamal ci moom aljana moom, bu ñu wutoon fa nga dëkk itam leeroon na, waaye mu gën a koo leeral, wa mawaahu naar, fa muy dëkk ëllëg mooy sawara. Te nag bul jàpp ne kenn mën na ci dara. Wa ma lizalimina min ansaar. Ñi nga xam ne ay tooñkat lañ, te tooñ ga ca gën a rëy mooy ga Luqmaan doon wax doom ñaan ko yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Borom bi ne wa ma lizalimina min ansaar. Mboolem ñi nga xam ne ay bokkaalekat Yàlla lañ, amuñu ku leen mën a tinu dugal leen àjjana wala nga mën leen a fekk sawara génn leen, mënta nekk. Wa ma lizalimina min ansaar. Kon buntu boobu di buntu bokkaale Yàlla, lépp loo xam ne yaa ngi foog sax ne moom la wala du ko moom, bay ba nga wattandiku, ndax luy tey dem àjjana lu nekk ab jullit war na ko wattandiku. Lu mën a bari la nag, daa bari lool, daa tas lool, nan la ko Yàlla waxe, wa ma yuminu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Ñi gën a bari ci nit ñi bala ñoo gëm Yàlla danañ ko bokkaale. Tawfeexu bi Yàlla lay doon, Yàlla dimbali ci doomu aadama génne ko ci wàllu naqaree mucc la. Laqad kafara alladina qaalu inna Allaha saalisu salaasa. Ba tey ñi nga xam ne dañu ne Yàlla mooy aji ñetteeli ñett ña, maanaam ñaar ña mooy seenu ñetteel, maanaam kon ñoom dañoo jël Yàlla ji de mu composé ko Yàlla, maanaam dañ ko tarkib, maanaam Isa ci boppam bu beddi ko ne Mariama beddee ko ne Yàlla nag muy saalisu salaasa, nga xam ne ñett ñooñu ñoo contrôlé addina bi. Borom bi subhanahu wa taala ba tey nee na ko wax loolu ba tey maanaam weddi nga. Laqad kafara alladina qaalu inna Allaha saalisu salaasa. Loolu mooy li Yàlla waxoon Isa yawm alqiyama, a anta qulta linnaas ittaxiduni wa ummiya ilahayni min dunillah. Ndax yaa waxoon nit ñi ne leen jàpp leen ma man Isa ak sama ndey ñu nekk ñaari ilah, ñaari Yàlla min dunillah. Est ce que yaa ko waxoon doomu aadama yi? Maanaam borom bi subhanahu wa taala ne wa ma min ilahun illa ilahu wahid. Yàlla daal benn buur dong la. Wa ma min ilah illa ilahun wahid, laysa fil wujudi illa Allahu subhanahu wa taala. Maanaam boo bëggut a tooñ sa bopp, bu fekkee da ngaa bëgg wax wax ju wér, da nga naan adduna bi Yàllaa ci jëfam rek fi nekk, mu wax ji jeex. Adduna bi Yàlla, Imam Ghazali dane laysa fil kawni illa Allah wa afaaluhu. Ku seetantal dëgg-dëgg da ngay gis ne kaw suuf si Yàllaa ci jëfam doo nga fi nekk. Boo xasee jàll Yàlla ay jëfam rek ngay gis. Jëf yi nag mën nañoo yéeme, waaye nag ka def ci ñoom yéeme ga kookaa leen gën a yéeme ñoom ñëpp, muy borom bi subhanahu wa taala. Wa ma min ilah illa ilahun wahid. Yàlla benn buur la. Bu dee mbindeef moom mën ngaa wax ne sëñ bi bachar la, man mii bachar la, yéen ñii bachar ngeen, waaye kii Yàlla la, kii Yàlla la, kii Yàlla la, mukk benn Yàllaa fi nekk. Wa ma min ilahun illa ilahun wahid. Ndax kat bu fay ñaari Yàlla nekkoon kon notante gi ñun sax duñu jig, ñun benn Yàlla dong nu jig. Bari wax nga xam mooy gouvernement bi bu fekkoon ñaari président moo fi nekk du ñu jig mukk ci àddina. Benn Yàlla moo nu jig. Wa ma min ilahun illa ilahu wahid, wa ma min ilahin illa ilahun wahid. Jazakumullahu xayran. Kon loolu lu mat a bàyyi wala xel la. Gis ci beneen barab borom bi na ne ma taxada Allahu min walad wa ma kaana maahu min ilah, wa ma kaana maahu min ilah, idan la dahaba kullu ilahin bima xalaq. Kon dana am bu fekkoon ne jeneen Yàlla dafay nekk, kon kenn ku nekk da nga beddee koog la nga bind. Xam nga kenn mës a gis ñu ne ah lii de moom bu ma ko kenn laalal ndax maa ko sàkk. Pàcc bii li ko tàmbalee fële ba fii moom loolu moom bu ci kenn wax, loolu moom maa leen yilif, maa leen bind. Idan la dahaba kullu comme marque Ocass bi nga xam ne loo jege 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 ak doomu aadama boutique du tax kenn ku ne da nga xam li nga moom. Idan la dahaba kullu, bu wàccee jot kenn ku ne da nga jël say bagage dugal li nga yilif xam ko, waaye gisu leen fi kuy xëccoog Yàlla mi néegi loolu. Idan la dahaba kull wala ala baaduhum ala baad, te itam faaw kenn di jéem a not ka ca des. Ci beneen barab mu ne idan labtaxaw ila dil arshi sabilan, bu fi yeneen Yàlla nekkoon kon ñu coup d'état Yàlla ju mag ji. Qul law kaana maahu aliha kama taqulun idan labtaxaw ila dil arshi sabilan. Gisoo gaa ñi bëgg a daaneel laay mi, loolu rek ko waral, loolu rek ko waral. Maanaam bu fi yeneen buur nekkee dañ koy bëgg a daaneel yeneen ci des ñi nga xam ne dafeen nguur daan wut dañuy dajaloo pour mën koo daaneel, waaye loolu moom kenn waxu ci jëm daaneel Yàlla subhanahu wa taala. Wa ma min ilah illa ilah wahid. Borom bi tekki ne wa in lam yantahu, bu ñu daytaluwut amma yaquluuna ci li nga xam ne moom la ñuy wax naan kii Yàlla la, diw Yàlla la ak loolu, su fekkee ne daytaluwuñ bàyyi wax jooju day, la yamassanna alladina kafaru minhum adabun alim. Ñi nga xam ne weddi nañ, ndax laqad kafara la wax, kon ñi nga xam ne weddi nañ ci ñoom mbugal mu méttee métti dana am bis mu dal leen. La yamassanna alladina kafaru minhum adabun alim. Borom bi subhanahu wa taala ànd ak bokkaale Yàlla li muy garaaw garaaw teewut Mu gaaral leen buntu tuub, afala yatuubuuna ila Allah. Waaye lu tee ñu tuub jëm ci borom bi subhanahu wa taala te génn, loolu bokk na ci liy firndeel ak bokkaal mënees na koo jéggalu Yàlla. Afala yatuubuuna ila Allah wa yastaghfirunahu, ndax duñu delluwaat ci Yàlla te jéggalu ko. Wallahu gafuru rahim. Defe naa la Yàlla kat gafuur la, ku bari ak njëggal la, waaye itam Yàlla borom bi subhanahu wa taala rahim la, ku bari ku mën a yërëme. Borom bi tekkee ne masix moomu ngeen di jiiñ Yàlla daal, su ngeen xamut lu mu doon, kaay ma wax leen. Mal masiixu bnu Maryama, déet maa dégg naa fee la, mal masiixu bnu Maryama illa rasul. Bu fekkee ne da ngeen a bëgg lu leer ci masiixu bnu Maryama, déet déet, masiixu bnu Maryama, masiixu bnu Maryama du dara lu dul ndaw. Mal masiixu, déet, masiixu bnu Maryama illa rasul, lu dul muy ndaw loo xam ne qad xalat min qablihi rusul, ay ndaw jiitu woon nañ ko. Caagi ne moo fi njëkk doon ndaw sax far, waaye ay ndaw dañ koo jiitu woon, ay yonent jiitu woon nañ ko, yoo xam ne bu fekkee ne da ngeen a gis ci moom mu def lu tax ngeen jàpp ne Yàlla la, ñu ko jiitu woon sax daanañ def lu gën a yéeme lool. Ndax su fekkee ne Yàlla da koo bind moom ci lu dul muy am lan baay, borom bi bindoon na koo xam ne amul ndey amul baay, mu gën ko yéeme. Inna masala Isa inda Allah ka masali Aadama xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fayakun. Wa ummuhu, ndeyam ja itam siddiqa. Xam borom bi dafa yéeme. Wa ummuhu, maanaam da lay wax ne la moom kim doon masih rasul la, du kenn ku du rasul. Al istisnaa baada nafi yufidul xasr, day wane ne mën génnut lii, lii rek la, rasul la. Mooy li waxaat ci beneen barab mu ne in huwa illa abdun an'amna alayhi, du kenn ku dul jaam boo xam ne nun Yàlla noo ko defal xéewal. Benn jaam la bu Yàlla defal xéewal rek, waaye du Yàlla. Teg ci ne wa ummuhu, ndayam ja nga xam ne gën naa sori Yàlla nag, ndayam ja wa ummuhu, ndax ku am nday baa nga am baay rek sori nga Yàlla. Borom bi moom lam yalid walam yulad. Wa ummuhu, ndayam ja siddiqa la woon, du yonent. Ba ci ndeyam ja ab siddiqa la woon, mooy ku dëggaloon la digganteem ak boroomam subhanahu wa taala. Borom bi tekki na kaana nekkoon nañ ñoom ñaar yaakulaani taam, dañ daan jëfandiku di lekk, dañ daan lekk. Kaana yaakulaani taam, bu añ masaan jot dañuy añ, bu reer jotee dañuy reer. Te nag ku añ mbaa nga reer da nga bëgg loolu nga añoon mbaa nga reer nga mu dañaat ci yow. Mooy maanaam kinaaya la ci ne dañuy dem ca wana wa. Borom wa huwa yut'imu wala yut'am, inna Allaha huwa razaq dul quwwati matin, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ko wa ummuhu siddiqa kaana yakulaani taam. Borom bi ne undur, xoolal bu baax, kayfa nubayyinu lahum al ayat, niñ leen di leerale ayaat yi, niñ leen di leerale firnde yi wane ne maanaam Isa du Yàlla. Xool ko bu baax a baax. Su mandur, topp nga xoolaat, annaa yufakoon, nan la ñuy wëlbati ko bàyyi dëgg googu di waxaat leneen. Su mandur annaa yufakoon. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne yow yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, na nga wax ne ataabuduun, ndax da ngeen di jaamu min dunillah loo xam ne du Yàlla, loo xam ne maanaam maa laa yamliku lakum darran, yorut seen lor, wala nafan, yorut seen njariñ. Ndax da ngeen di bàyyi borom bi subhanahu wa taala dem di jaamu loo xam ne seen lor nekkut ci loxoom, seen njariñ nekkut ci loxoom, bal ab jaam la bu Yàlla digal lépp loo xam ne daa jaar ci loxoom di nuru njariñ wala di nuru maanaa lor ju ñu jeñ, Yàlla moo ko kàttanal ca loolee. Waaye bu dee si jëmu boppam moom moomalut boppam lor, waxuma la di ko moomal keneen. Jàng nañ ci wal xalqu laa yanfau nafsahu layaad fa kayfa gayrahu idan min al ibad. Ban téere? Masalikul Jinaan. Wal xalqu laa yanfau nafsahu layaad, mbindeef yi du jëriñu, maanaam yow sa jëm bopp, sa njariñul bopp ci boppam nekkul ci sa loxo. Yow sa jëm bopp, sa njariñul bopp nekkul ci sa loxo, waaye sa lori bopp nekkul ci sa loxo. Kon noo koy yorale keneen? Yow sa jëm bopp bi nga juddoo ba léegi, boo seetloo, saa bu la ak wéradi dee dal, ki la koy teg du la tàggu. Maanaam lor ji lay dal mënoo koo dindil sa bopp. Tey bu nit indi, buñ ko ci misaal mu gàtt rek, buñ indi woon nit ci hôpital mu yuuxoo yuuxoo ba waa dëkk bépp daje tiim ko itam, du tax ñu mën a dindi li ko dal, taxul ñu mën a dindi li ko dal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo gën a fort ci jaam yi la Yàlla njëkk a wax loo ñaari wax. Benn bi dana ko waxal ne man sama jëm bopp, qul laa amliku li nafsi naf'an wala daran illa ma sha Allah. Beneen bi mooy nga wax ko nit ñi, qul inni laa amliku lakum daran wala darran. Bu ko defee bunt boobu moom bu xasee dagg, léegi da ngay daal di yëg ne nafu ad-durru wa nafu min arrahmani laysa min al-bidaani wa sudaani, mu jeex. Njëriñ ak lor doomu aadama joo gis ci àddina, ñaar yi képp lay wut. Benn Lim soxla te mënu ko koo jot muy nafu, mu bëgg ko bijji, na ko delloowaat ci Yàlla subhanahu wa taala. Wala li ko dal muy lor, bu fekkoon ne ci misaal docteur bi daa ñëw samp kii ab koytaas masala, muy bañ a muy bërti bërti ba mu commencé di dañ, lu ñuy wax ku ñu bëgg mu delloowaat ko ci, wala sëñ bi rek mën na ko ci defaat? Déedéet. Maanaam li la dal, ki la ko teg kooku moo koy dindi. Maanaam li la dal ki la ko teg kookaa koy dindi. Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu, fala kaashifa lahu illa hu. Loolu bunt la boo xam ne bu ci jaam bi muccee mucc ñaar, dañoo wax ne jaam bi balaa mën a texe ñaari bunt yi ci lay mucc. Mooy na fexe ba ibaada muy jaam Yàlla mu protéger ko ba lan du ci dugg bidaa, na protéger ibaadaam ba bidaa du ci dugg, protéger tawxiidam ba lan du ci dugg shirk. Bu ko defee rek suñu borom subhanahu wa taala mën na ko musal. Waaye loo góorgóorlu góorgóorlu sax ibaadaat yi am lu ci dugg loo xam te wóor na lii amoo firndeel bàyyi koo ci Yonent sallallahu alayhi wasallam muccagoo. Loo mën a jaamu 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 Yàlla te sa jaamu Yàlla yi shirk mi ngi ci dugg suba ak ngoon, na la wóor ne ba tey amagoo ak mucc. Ndax borom bi subhanahu wa taala gën naa rëy ci xelum jaam. Jaam bi bu xalaatee rek jërut sax muy jàng téere yi mbaa dara, waaye fitra bi ko Yàlla bàyyee nii rek su ko fekkee ne jëfloo na ko dana yëg ne wallahu huwa samiul alim ji dama ko seetlu tey bi ma jàngee aaya bi mu doy waar lool. Wallahu huwa samiul alim. Xam nga li ci gën a bëri doomu aadama boo ko gisee mu nekk ci lor wala mu soxla njariñ, bu fekkee ne daa bàyyi Yàlla rek dem tudd leneen lu bokkut ak Yàlla, daa defee ne kookaa nga koy dégg, wala mu jàpp ne kooka xam na lim nekk. Mu leeral la ne la huwa ji nga xam ne moo jaar ci diggante bi ban damir la ci damaayir yi, damirul fasl la. Dalaa bëgg a xamal ne Yàlla dong moo di déggaa kon, Yàlla dong moo di xamaa kon. Maanaam li nga xam ne moo la dal ba nga yuuxu naan diw, Yàlla gën a dégg diw moomee, sami qarib, innahu samiun qarib, wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib, bal maa gën a jege sax, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Te li xel nangu mooy doo xool li gën a jege di xool di ko fi bàyyi di seet li gën a sori. Doomu aadama du nekk ci ay tar-tar di xool li ko gën a jege mu di ko fi bàyyi di seet li gën a tari, loolu xelum rek waru ko war a nangu. Beneen bi ci des mooy lii la dal tey ji ak nim la dalee borom bi moo gën a xam ñëpp. Wallahu huwa samiul alim. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Benn borom xam-xam bu mag a mag mi ngi wax ci benn téeréem ne dafa am benn bis ñetti nit ñëw ci man ne ma dañoo mas a am ay tartar woola nga ñëw xet li ñu. Ma ne leen fii ma toog di jàngale mosuma koo jug, mosuma fee jug. Bi ngeen ma wooyee jinne ci boppam moo indi sama jëmm man ngir ngeen nuur ci loolu ba keroog ngeen di taseeg seen borom subhanahu wa taala. Daan ne du ñaar ñooñu, du ñett ñooñu, maanaam lu bëree bëri dal na ma ci lu mel noonu. Daan ne moom ci jëm boppam mu wax ne am na jinne ju ma sa dem ci barab sax di ma fa tuddoo sama tur di fa jàngale naan man la diw. Pour nga xam ne dañoo maanaam seytaane dafa bari doole. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bañ koy fexeel ci guddi googu, gan góor ga fa ñëwoon ak seytaan naj bi ak nit la koo xam ne daa dugg ci seen biir, bu ñu waxee xalaat bu ñu joxee mu dàq. Seytaane am na doole jëmm ji ci boppam mu indil ma jëmmam, ma tooga ma waxtaan ak moom ba pare moom. Ba ñuy dem xasootu Badrin ban jëmale Suraaxatul Maalik la leen indil, wa inni jaa wa qaala inni wa qaala laa xaaliba lakum al-yawma min naas wa inni jaaru lakum. Loolu am na boo wooyee malaayika nag du ñëw moom, ndax malaayika xam na lan mooy shirk, waaye jinne ci boppam moom wala seytaane ñooy bëgg lu mel noonu. Moo tax doomu aadama war a bàyyi xel buntu boobu bu baax a baax. Buntu boobu lu bëree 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 bëri dugg na ci loo xam ne bi Yàllaay dimbale doomu aadama mu dem ba xam ne lii bàyyi ko woon ci borom bi. Ndax léegi bu amee rek kon aay borom bi day dàqu, ndax bu Yàlla saxalee ne falaa kaashifa lahu illaa huwa, bu fekkee ne kenn kashfu ko na ko, kon aay bi moom bay boo nga ne aay bi dàqu na. Beneen mooy am ma yujiibu, ndax suñu borom dafa am ay ilaahun ma'a Allah yu mu doon wax ci sóoratu Naml yoo xam ne bu aay bi jeexee rek danaan la ndax am na ku ko man ku dul man. Ba ci jiitu mooy am man xalaqa samawati wal ard wa anzala lakum min as-samaa'i ma'an fa anbatna bihi hadaa'iqa zaata bahja ma kaana lakum an tunbitu shajara a ilaahun ma'a Allah. Tekki ne amman ja'ala al arda qararan wa ja'ala xilaalaha anhaaran wa ja'ala laha rawaasiya wa ja'ala bayna al-bahrayni haajizan, daan ne a ilaahun ma'a Allah. Tekki lan? Amman yujibul muttar, kan mooy wuyu ko loru? Kan mooy wuyu ko loru? Loolu ab laaj la. Ba muy jeex dane a ilaahu ma Allah, ndax am na keneen ku ko mën ku dul Yàlla. Loolu ci boppam lu mat a bàyyi wal xel la. A ilaahu ma Allah yooyu daa jeex ba ak ba mu jeexee mu ne ku ko saxal rek, ku wax ne leen keneen a nga fi ku dul Yàlla rek, qul haatu burhanakum, in leen seeni lay in kuntum saadiqin, qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin. Jaam bi na bàyyi wàlla xel buntu boobu, ndax buntu boobu buntu bu dansé la. Qul ya ahlal kitaabi Laa taxlu fi diinikum gayra alxaq. Yow Mustafa alayhi salatu wasalaam, da na nga wax ne yéen ahlu kitaab, laa taxlu, bu leen teengal, fi diinikum gayra alxaqi, seen diina ji bu leen ci teengal di ci tàbbal loo xam ne du dëgg. Mu ne teengal goo xam ne du doon dëgg. Laa taxlu fi diinikum gayra alxaq. Xam ngeen ne ñoom seenu teengal àggaloon na leen ci dugg ci li ñu tuddee rahbaniya. Rahbaniya joo xam ne ibtadauha, ñoo ko fent, maa katabnaha alayhim, ñun Yàlla farataaluñ ko ci ñoom, ñoo ko fent. Tàbbi ci bañ a wut soxna ak saar yi demee noonu, nga xam ne maanaam xulu la fi diin, ak àgg ci yenn yi nga xam ne ay gàncax la yu suñu borom saxal mu nekk lu la dagan, comme ni ñu koy waxee ci ay ci kanam, nga araamal ko ci sa bopp di dem di lekk ay cox wala yu demee noonu ila axiri. Yooyu xulu la, borom bi diglewu. Laa taxlu fi diinikum xayra al xaq, maanaam bu leen teengal, bu leen jéggi dayoo ci seen diine ji loo xam ne du dëgg. Wala tattabiu, rikk waay bu leen topp ahwaa qawmin, bànneexi ay nit yoo xam ne qad dallu, sànk woon nañ, min qablu, mooy ñi nga xam ne ñoo jotoon a jiitu ci ahlu kitab, muy yahudi yi ak nasaara yi. Am na ñoo xam ne ñoo jiitu woon ñooñe itam, bu leen topp seeni bànneex, maanaam njëkk Yàlla di yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wa adallu, ñooñee réeraloon nañ, kasiiran, lu bëree bëri ci aw nit. Wa dallu, waaye itam sànk woon nañu, an sawaa sabil, même bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee itam toppuñu ko, dañoo bàyyi yoon wi nga xam ne moo gënoon a jub. Lu'ina alladina kafaru min bani israila ala lisaani Daawuda wa Isa bni Maryam. Suñ borom nee na rëbbeef na ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla ci banu Israil, rëbbu leen ci làmmiñu Daawuda ak Isa bnu Maryama ci Zabuur ak téere boobu nga xam ne moom la Yàlla wàcce woon ci yonent Yàlla Isa. Lan moo tax ñu rëbbu leen? Zalika bima asaw, mooy sababu li nga xam ne mooyoon nañ ko Yàlla, wa kaanu yaataduuna, ak nekk gi ñu nekkoon daan jalgatee, di jéggi dayoo fu leen Yàlla, lu leen Yàlla digalu ñu di ko def. Borom bi tekki ne kaanu, nekkoon nañ, laa yatanaahawna, duñu tereente, an munkarin, ci loo xam ne munkar la, faalu, loo xam ne def nañ. Maanaam buñ masaan bu amee ci seen biir ku def lu Yàlla bëggut, kenn du ko ko aaye. Mbokk yi, foofu lu mat a bàyyi xel. Xeet yëpp boo xam ne bu nit defee la gën a ñaaw kenn du ko ko aaye, dañ koy bàyyi mu def ko, fu koy bëgg a def itam ñëpp dañ koy waaye kenn du ko ko aaye. Mbugal yi xëy xëy dal ci seen kaw moo xam ne kenn du ko mën a yëkkati. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci aaya bi wax na ko fi, wax na ci xadis boo xam ne bu ragloo raglu la, ne da ngeen digle lu baax, da ngeen tere lu bon, wala Yàlla dana yebal ci yéen mbugal moo xam ne ña gën ci yéen bu ñaanee suñu borom subhanahu wa taala du leen tontu. Kaanu laa yatanahawna an munkarin faalu, la bisa, bon na, maa kaanu yafaluun. Loolu ci la ñi nga xam ne ay usuliyun sukkandikoo bay wax ne attarku fi'lun, rawatina bu dee mazhab Malik, ñoom dañu jàpp ne attarku fi'lun mooy bàyyi loo mënoon a def nga bàyyi ko, jëf la. Boo fekkoon ne daa am xar moo xam ne si day waaj a dee, nga romb ko, waroon koo mën a rey te reyoo ko, bu dee yaay fay, bu dee yaay fay te defoo dara fi mu da ngaa bàyyi rek tarku. Loolu ñu ko sukkandikoo ci aaya bi, ndax suñu borom ne kaanu laa yatanaahawna an munkarin, maanaam bu fekkoon ne muudu mii daa def loo xam ne fii wala iyaasu billahi taala suñu borom bëgg ko, ñun ñëpp dañuy seetaan, maanaam dañoo bàyyi, ñun bàyyi lañ def. Waaye gis nga aaya bi ñu ko jeex, la bisa maa kaanu yafaluun. Ba noppi loola bàyyi googu ñu bàyyi bañ koo digal loolu suñu borom suba bañ koo tere, suñu borom jëf la ko tudde. Moo tax ñoom dañuy wax ne at-tarku fi'lun, di ko di ay kii yu bëree bëri, ay qawaid yu bëree bëri. Wa tarku fi'lun fi sahih al-madhabi lahu furu'un dukirat fi manhaji. Borom Maraqi tudd na ci yu bëree bëri yoo xam ne fii da caa indi ay misaal rek pour wane ne maanaam mazhab bi dañ sukkandikoo ci nit ko waroon a def dara. Même hôpital bi boo fi demoon, nit ko war laa mën a faj, faju la ba nga dee itam, wala mu yor desitu ñoom war la koo jox, nga nekk ci xiif bu méttee métti, mu bàyyi la ba nga dee itam, dañ naan ko yaa joxe dee, te moom deful dara, daa bàyyi rek, ndax aaya bi ci la ñuy sukkandikoo. Borom bi subhaanahu wa teg ci ne tara, da nga gis, kasiiran, lu bëree bëri, minhum, ci ñoom, yatawallaw na, da nga gis lu bëree bëri ci ñoom, moom ñoom yahudi, ku mel ne Kaab ibnul Ashraf, yatawallaw na, ñuy méngoo, alladina kafaru, mooy ñi nga xam ne ay mushrikoon ne. Lu bëree bëri ci yahudi toujours da ngay gis ne dañuy féetewoo ak ñi nga xam ne ay mushrikoon lañ, bokkuñu diine. Borom bi ne la bi sa bon na maa qaddamat lahum anfusuhum, li leen seen bakkanan rafetalal wala seen bakkanan lim leen jiitalal ëllëg yawmal qiyam, loolu day lu bon la. La bi sa maa qaddamat lahum anfusuhum. Lan moo waral loolu? Muy an saxita allahu alayhim, muy mere gu leen suñu borom subhanahu wa taala mere, moo tax mu bàyyi leen ñuy méngoo ñi nga xam ne ay mushrikoon lañ. La bisa ma qaddamat lahum anfusuhum an saxita allahu alayhim, maanaam mujibu suxtillahi alayhim wala huwa suxtullahi alayhim. Maanaam ala kulli xaalin da ngay jàpp ne dañoo dagg mudaaf bi, an saxita allahu alayhim, wala nga jàpp ne maanaam dañoo dagg mubtada ma, Wala nga jàpp ne maanaam mooy an saxita Allahu alayhim badal la ci maa ji nga xam ne moo jiitu woon léegi ci ginnaaw, muy maa la bisa maa qaddamat lahum. Borom bi tekki ne walaw kaanu yuminuuna billah, su fekkoon ne gëm nañu Yàlla, wan nabi, gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa fil azabi hum xaalidun, mooy danañu sax ëllëg yowmal qiyaama ci mbugalum borom bi subhanahu wa taala. Walaw kaanu yuminuuna billahi wan nabi, su fekkoon ne gëm nañu Yàlla, gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ma unzila ilayhi, ak li ñu wàcc ci yonente bi alayhi salatu wasalaam muy alquran ji, buñ gëmoon loolu day mattaxaduhum, duñ jàppe ñi nga xam ne ay mushrikoon lañ, duñ leen jàppe awliya ñu nekk seeni péete. Ndax kat boo gëmee yonente bi alayhi salatu wasalaam wala nga gëm Yàlla, sam péete moom jàngale woon nañ ko, innama waliyukum allahu wa rasuluhu walladina amanu. Borom bi ne walaw kaanu yuminuuna billahi wan nabi wa ma unzila ilayhi mattaxadum awliya walakinna, waaye nag kathiran minhum, ñi gën a bëri ci ñoom dañoo nekk ay fasiqun, ñi gën a bëri ci ñoom dañoo nekk maanaam ñu génn ak topp. Fasiq mooy ko xam ne nga génn ak topp. Yonente bi alayhi salatu wasalaam ci aaya boobu ñu jàll léegi dafa wax ne inna awwala ma daxala naqsu ala bani israila kaana rajulu yalqa rajul qulu lahu ya hada ittaqi llaha wa da ma tasna. Maanaam manque gi njëkk a tàbbi banu israila mooy nit da daan taseeg moroomam naan ko yow mi ragalal Yàlla te bàyyi li ngay def, lii dëgganu la, fa innahu laa yaxilu laka. Bu ëllëgee mu taseeg moom te loola du ko tere, maanaam mooy Yàlla googee koo koy def du ko teree mu nekk an yakuna akilahu wa sharibahu, buñ ñuy bokk di lekk, di bokk di naan, di bokk di toog. Maanaam nit ki dana def ak mooy Yàlla nga di ko ko aaye, waaye melewoo ko mele goo xam ne si du ngeen bokk lekk, léegi yéenay bokk lekk, yéenay bokk naan. Borom bi subhanahu wa taala teg yonent bi alayhi salaam tekki ne suñ borom dafa mujj daraballaahu quluba ba'dihim ala ba'din, mooy ñu nekk ñoom seen biir ay mujj def ay noonu. Mu tekki nag daan ne yéen ñii itam da ngeen digle lu baax, tere lu bon, wala suñ borom subhanahu wa taala àggale leen ci fa mu àggale woon banu Israil. Loola nag kenn ku ne gis na ne àgg nañ ca. Sallallahu alayhi wa sallam nee noon la tarkabunna sanana man qablakum, ña leen jiitu woon di ay ahlu kitaab da ngeen jaar seeni yoon, maanaam shibran bi shibrin, ba buñ duggoon ci paxu mbëtt da ngeen fa tàbbi, buñ duggoon ci paxu mbëtt da ngeen fa dugg. Loolu mooy wane ne xeet wi danañ dem ba fa gaañ a àggoon bu njëkk ci ak shirk danañ fa àgg, fa gaañ a àggoon ci njëkk ci ibtidaa danañ fa àgg, fa gaañ a àggoon ci maanaa di gis kuy def lu bon ñu bañ ko ko aaye itam danañ fa àgg. Loolu moom ku dem Ndakaaru Njaay gii defe naa dañ ci xam lu leer. La tajidanna ashadda annaasi adawa lilladina amanu alyahud. Borom bi nee na la tajidanna, da nga fekk ashadda annaasi adawa, ñi gën a tar ci nit ñi ak noonu, lilladina amanu, ci ñi gëm Yàlla mooy yahudi. Nit ñëpp ñi ci gën a bañ jullit ñi mooy yahudi. Maanaam ñi Yàlla bind ay naas lañ, ay nit lañ, waaye naas yooyu da nga fekk ne ashadda annaasi adawa lilladina amanu mooy yahudi. Yahudi ñoo gën a bañ jullit ñi. Loolu nag defe naa firnde ju leer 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 am na ci. Ku ci bëgg leer baytu xanoon démb xaw barki démb ma fa ci ginnaaw rek weer wi jàll nga xool la fa xew, boo duggee ci danañ la wax la fa xew. La tajidanna ashadda annaasi adawa lilladina amanu alyahud walladina ashraku, ak ñi nga xam ne itam ashraku dañoo bokkaale borom bi subhanahu wa taala, ñoom tam da nga leen fekk toujours ñi noonu ñi nga xam ne amanu dañoo gëm Yàlla gëm gu wér. Wala tajidanna, da nga fekk ne aqrabahum mawadda, ñi gën a jege jullit ñi ci wàllu cofeel, maanaam ñi gën a jege ak cofeel lilladina amanu mooy alladina ñi nga xam ne xaalu nee nañ, xaalu wax nañ ne innaa nun day ay nasaara lañ, ñi nga xam ne ay tubaab lañ, ay nasaara lañ, ñoo gën a jege jullit ñi ci wàllu mawadda, ci wàllu cofeel nii ñoo leen gën a bëgg ci ñi nga xam ne ay yahud lañ. Borom bi subhanahu wa taala tekki layal loolu wax ne dalika li waral loolu mooy bi anna minhum qissisin, daa am ci ñoom ñoo xam ne ay qissisin lañ, daa am ci seen biir ñoo xam ne ñoom nasaara yi dafa am ci seen biir ñoo xam ne ay qissisin lañ. Qissis mooy ab boroom xam-xam la ñuy wax qissis, maanaam raisu nasaara, ki jiite nasaara yi ci wàllu diine ak xam-xam, kooku la ñuy tudde qissis. Ñoom dañoo am ci seen biir qissisin yoo xam ne am ñi itam ay ruhbaan, mooy ay labbe, wa annahum ñoom ñooñu la yastakbiruun, du ñu rëy rëylu. Xam nga ak dëgg li koy tee jël doomu aadama mooy lan? Rëy rëylu képp. Wa annahum la yastakbiruun. Foo fekk koo xam ne mushrik la, mutakabbir la. Foo fekk qaayida ngi noonu, foo fekk mushrik mutakabbir la. Bokkaale katub Yàlla foo ko fekk ku rëy la, ndax maanaam rëyloo jaamu Yàlla moo koy yóbbee ci muy jaamu leen lu bokkut ak Yàlla. Moo tax Muusaa ne inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbir. Te Firawna lay waxal, te Firawna kenn ku ne xam ne ne shirk moo gën def ñëpp, ana rabbukumul a'laa koy wax moo gën a shirk ñëpp, waaye mu tudde ko mutakabbir laa yuminu bi yawmil xisaab. Inna Firawna ala fi l ard wa jaala ahlaha shi'an yastad'ifu taifa minhum yuzabbihu abnaahum wa yastahyi nisaahum, comme ni mu ci suratul Qasas. Borom bi tekki ne wa ida sami'u, ñooñu àgg nañ ci buñ déggee maa unzila ila rasul, li ñu wàcc yonent sallallahu alayhi wasallam, tara da ngay gisal sa bopp yow Muhammad wala kenn ku mën a gis-gis, Da ngay gis a'yunuhum, seen bët yi, tafiidu, muy walangaan, mina dam'i, lu muy walangaan ay ronkoñ. Maanaam buñ déggee li ñu wàcc yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da ngay gis seen bët yi fees del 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 bay walangaan ci ay ronkoñ. Lu tax? Mimma arafu, ngir xam gi ñu xam, ngir xam gi ñu xam min al xaq, xam gi ñu xam ne lii mooy dëgg, moo tax buñ jàngee alquran seen ronkoñ day sotteek. Loolu bokk nañu melokaan yi Yàlla tagge ñi nga xam ne si maanaam ay jullit dëgg lañ, mooy bu ñu déggee alquran seen ronkoñ di sotteek. Ku mel ne Abu Bakrin bakkaa la woon, ab jooykat bu mag a mag la woon, moo dàqoon a jooy daanaka ci sahaaba yi ci alquran. Omar itam kadalika ab jooykat la woon. Am na bis muy jàng suratu Yusuf ba àgg ca maanaam innama ashku basi, keroog ba muy jooy maanaam sab su mujj sa, sab su mujj sa jàkk bi muy dee sab su mujj sa dañ ko dégg yëkkat ju mag a mag a ci kaw. Maanaam melokaan la ci melokaan yi ñi nga xam ne borom bi da leen tudd ci alquran. Sami'u wa ida sami'u, mu des nag nit ko xam daa dégg alquran dañ fii nii, wala mu yuuxu ba far faatu, ban àtte lay yor? Ko xam daa dégg ñu jàng alquran mu jëg mëgg fii ba faatu far benn yoon, loolu gisaguma ko. Waaye dégg alquran moom daa di far xëm far dee, loolu mu am na, loolu mu am na. Am na ñu ko def ci taabi'oon yi, donc saxaaba yi kenn def ko ci taabi'oon yi, mu dee saxaaba yi moom mosuñu ko ci dégg ci kenn, waaye taabi'oon yi moom dégg nañ ci ñoo xam ne dañoo dégg alquran ñu jàng ko ñu xëm, bañ xamee ba dañoo dee, dañoo faatu. Fa idaa nuqira fi naaquur, am na ku mu ci faat, te maa ngi koy wax man réew mi, yéen de réew leen. Seydina Omar dégg nañ innama tu'aduna la waaqi' ju ko daaneel ay fan yoo xam ne dañ koy seet si, dañu jàpp ndaa wéré ji, wax ji daa rëy ci moom, innama tu'aduna la waaqi'. Mu des nag ñooñu kon ban at la ñu yor? Dañuy wax ne sikki nekkul ci ne xaalu saxaaba moo gën a mat, xaalu saxaaba moo gën a mat, ndax alquran loolu lay indi, ida dukira Allah wajilat qulubuhum, mooy seen xol day tiit, wala taqsha'iru minhu juludu alladina yaxshawna rabbahum, wala lu mel ne aaya bi maanaam tara a'yunahum tafiidu mina dam'i. Waaye nag doomu aadama day àgg foo xam ne xol bi ni muy teewloo Yàlla ak màggaayam, su fekkee ne daa am lu ñu tudde ay waaridaat, su dalee ci kaw xol bi te ëpp ko doole, bu ko ëppee doole nga xam ne maanaam ci Yàlla képp la doon xalaat ak màggaayam ba loola ëpp ko doole mu faatu ca, kooku moom mahmud la, lam def amru mahmud la, maanaam mbir la moo xam ne ko ci sant. Su fekkee nag moo ko doon takalluf, moo doon takalluf loolu ba mbir ma fekk maanaam ñoo jàng alxuraan rek muy takalluf ba far faatuwaale ca, suba loolu maanaam dis ko ca du nekk mbir mu ñu sant, ndax lu mu takalluf la. Waaye foofu teqale googu borom xam ne dañ ko ca teqale bi teqale gu am solo, mooy ki nga dégg ñu jàng alxuraan, alxuraan ji diis ci boppam ba mu far faatu, su fekkee ne màggaayu Yàlla moo dem ba xolam attanutu ko mu génn àddina, comme ni nga xam ne ñu yor crise cardiaque tey jii, soo leen waxoon tey xibaar bu leen bégloo lool mën nañ caa faatu ci sensé, wala bu ñu amee lu leen tiitloo lool mën nañ caa faatu ci sensé. Kadalika waxe borom bee gën a rëy loolu lépp. Loolu gis nañ ko ci biir taabi'un yi, taabi'un yi am na ci ñoo xam ne si loolu moo leen génn loo àddina. Waaye ala kulli xaalin xaalu saxaaba dañuy wax ne moo gën a mat, tegtale woon ne nag keneen ko def leneen lu bokkut ak loolu day wane ne maanaam da nga génn ak topp, déedéet, ndax ñëpp tolloo wuñ ci wàllu ngëm Yàlla ak maanaam ci wàllu degré wala yanu lu bàyyi ko ci borom bi. Am lu ñu tudde waaridaat xaqiqa la, lu wér la, mooy xol bi day am lu muy teewlu ci màggaayu Yàlla ba far borom boo moytuwul, bu ko Yàlla dimbaliwul sax, waxuma la muy xëm, waxuma la muy xëm, waaye sëlbati sax mën na ko def, sëlbati sax mën na ko def laa la wax. Loolu nag xaqiqa la boo xam ne boo demee ci biir kutub bi ahlu sunna da nga ko fekk ci seen biir, luy wane ne maanaam li ñuy tudde ay waaridaat yoo xam ne teewlu Yàllaa koy def ci doomu aadama mën naa jural nit ki sax mu tëlbati, waxuma la ak maanaam mu cay doxee di faatu. Loolu mën naa nekk bu baax, ndax ngëm Yàlla yi tolloo wuñ comme ni ñu ko bokk xamee. Yaquluuna, dañuy wax ne rabbana, yow suñu borom, amanna, gëm nanu, faktub naa, kon day Yàlla na nga nu bind ma shahidina, ñu bokk ak ñiy seede ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko yónni. Aay boobu am na ñu koy delloo ci maanaa Jaafar ba mu demee ca Najashi ànd ak ñam àndal bañ leen jàngalee alquran, Najashi yi boom dafa jooy ba ronkoñ sottee ko ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci peggam, ñooy ay nasaara ñu woon. Mu fekkee ne wama lana la numinu, lan moo tee ba duñu gëm billah, wama jaana, ak li nga xam ne moo nu dikkal min alxaq. Ñoom dañuy laaj, dañuy istifaat, lan moo tee duñu gëm Yàlla ak li nga xam ne moo nu ñëwal mu di ak dëgg. Wa natmau, danañu xemmeem, an yudxilana rabbuna, borom bi tàbbal ñu ma alqawmi saalihiina, boole ñu ak ñi nga xam ne ñooy nit ñu baax ñi. Yàlla nañu Yàlla tàbbal boole ñu ak nit ñu baax ñi, amin. Fa asaabahum Allah, borom bi fayee leen bi ma qaalu, ci li nga xam ne moom lañ wax te mooy wa ma lana laa numinu billahi wa ma jaana min alxaq. Borom bi fayee leen ca jannaat yoo xam ne ay tool, ay dër yoo xam ne tajri, ma ngay daw, al anhaaru, ay dex, min taxtiha, ci ronam, xaalidiina fiha, ñu di ñu nekk ñoo xam ne dañuy sax ci biir. Wa dalika, loolee mooy jazaa'ul muhsinin, fayu ñi nga xam ne ay defkati lu rafet lañ. Wa dalika jazaa'ul muhsinin, hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan.
Walladina, ñi nga xam ne kafaru, dañoo weddi Yàlla, wa kaddabu, kafaru, dañoo weddi Yàlla, wa kaddabu, fenloo, bi ayatina, ñooñu ulaika asxaabul jahim. Bu fekkee ndaa am ku lay laaj asxaabul jahim ñum doon, nee ko alladina kafaru wa kaddabu, mu jeex. Alladina kafaru wa kaddabu mooy asxaabul jahim. Asxaabul jahim, asxaabul jahim laa yastawi asxaabu naar wa asxaabul janna. Da borom bi ci beneen barab, afa hasiba alladina kafaru ay qul hal nunabbiukum bil axsarina a'malan alladina dalla sa'yuhum fil hayati wa hum yaxsabuna annahum yuhsinuna sunan ulaika alladina kafaru bi ayati rabbihim wa liqaihi fa habitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawma alqiyamati waznan. Maanaam aaya bu nuróog bi bari na lu bari lu mu am ci Alquran. Inna alladina kafaru wa kaddabu, inna alladina kaddabu wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabu sama ila axiri. Bari na ci Alquran luy wane ne ñi nga xam dañoo takk bi borom bi subhanahu wa taala ak i ayatam duñu tàbbi li nga xam ne mooy àjjana, waaye asxaabul jahim lañ. Aaya bi ci suuf ci la ñuy taxaw, mooy aaya bi wax ne yaa ayuha alladina amanu laa tuxarrimu tayibaati ma axalla allahu lakum. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, bu leen araamal yi gën a teey te sun boroom daganal leen ko, yu neex yi nga xam ne daa neex ci seen bakkan, sun boroom daganal leen ko muy ay tayibaat, bu leen ko araamal ci seen bopp. Benn nga araamal ko ci sa bopp, defe na loolu ak topp Yàlla la, naan du ma lekk yàpp. Dégg nga, masala ne loolu maanaa defe ne loolu ak topp Yàlla la, te sun boroom subhanahu wa taala daganal ci nun mbooleem yi nga xam ne yu teey la, nga bàyyi ko bëgg ko def ak topp Yàlla, wala nga bëgg koo def ak dëddu ci àddina, wala nga bëgg koo araamal ci sa bopp, comme ñu bëree bëri ci awaam yi naan alay maanaam nangam araam na ma, nangam araam na ma, nangam araam na ma. Borom bi loolu lay aaye jullit ñi. Laa yajuuzu li ahad, comme ni Ibnu Jarir waxe, min al muslimina tahrima shay'in mimma ahalla allahu li ibadi almuminin ala nafsihi min tayibaati almataa'im wal malabis wal manakih. Lépp lu ñuy lekk, bu fekkee ne dara sukku ca, lum luñ ko te lu mu bakkane bakkane, ndegam boo noppee da ngay topp Yàlla. Li ñuy sol lu mu rafet rafet, su fekkee ne àggut ci maanaam nga ciy puukareew si jëm bopp, bu dee manaakix muy takk soxna, yooyu yëpp yu dagan la yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala ko daganal jaam bi. Moo tax Seydina Usmaan ba bëggee tabat lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam aaye ko. Kon nga dégg ci ne ngëneel amut ci bàyyi lu Yàlla daganal jaam ñi. Mbaax daal mi ngi nekk ci jëf li suñu borom subhanahu wa taala digal jaam ñi, jëfee li nga xam ne moom la Yàlla yónni woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàpp daf ko bëggoon, bal sax la mu koy bëgg képp, waaye maanaa xasab ba la ca gënoon a bëgg sax far benn yoon. Moo tax bañ koy toogee ci xasab ba lañ koy def, ci xasab ba lañ ko defoon. Bal da daan sol yére yoo xam ne fii yu rafet la, daana ko sol. Doomu aadama yére yi, yére yu rafet kenn ayu ko kenn tegtale ne ak dëgg bala nga koo def rek da ngay dem sol si yére yu baaxul. Loolu sax léeg-léeg nit ko li mel mbokk di wax ne da ngay gis ko day bàyyi àddina ngir am àddina, day bàyyi àddina ngir am àddina. Maanaam su fekkee da ngaa bàyyi àddina naam ci solotoo yére yu baax, nit ñi dëgg ma laa sëñ bi kii ku dëdd la, su ko defee maanaam ba moytul soxol bi dëgg ma laa ñooñu far benn yoon, nga bàyyi woon àddina far dellusiwaat ci àddina. Maanaam sol col gu baax, lekk-lekk gu baax, wut ay soxna, loolu nekkut ne ku koy def daa dëdduwut. Fi mu toll nii doomu aadama àgg na ci boo soloon yére yoo xam ne demewut noonu baaxul. Fii ñu fejarte ko, ñu gis la nga mën a julli rek, fii mu ne dañ naan ab ku dëddoo ngi nii, nit ku dëddoo ngi nii. Waaye ñi nga xam ne daa sol ay masay yu baax a baax di julli, lu mën a julli du tax moom duñu leen comparé mukk, duñu leen boole, boole wuñu leen, maanaam fa suñu ko sax nag. Te mën naa am kii nga xam ne moo sol may mën naa am gën koo jege Yàlla, lépp mën naa nekk. Ndax nag maanaam yére yii ci kaw moom amul njariñ. Ala kulli xaalin, yaa bani aadama xuzu zinatakum inda kulli masjid, loolu Yàlla nga ko digal, dañoo war a sol col bu baax. Yonent bi alayhi salaatu ko daan sol, saxaaba yi kadalika noonu. Ala kulli xaalin, israaf daal la ñuy bañ, muy ëppal gën a ëppal ga ca mbir ma, loolu moom dañ koy aaye. Wala àgg ci lu liñ teg mu nekk lu bakkane lu neex nga leen maanaam loolu dama ko araamal ci sama bopp, ba noppi dem di lekk. Suñu jiwaa mi nga wax ne ci Masaalik neen am na ñoo xam ne fii buñ wéetoo nag lan nuxaa la ak cox. Nee na am na ñoo xam ne buñ wéetoo nag ko cox kenn nekk fu ñu lekk, te buñ génnee dañuy dëdd dëdd naan duñ lekk mbay, duñ lekk mbay. Mbay lu ci nekk, kan moo saxal mbay? Yow yaa ko soxla wala Moussa? Yàlla moo saxal mbay. Qul man harrama zinata Allahi allati axraja li ibadi, kan moo ko araamal? Wa tayibaati min rizq. Da ngay gis daan gis ne ñoo xam ne nañ àgg ci ak dëdd ba dem di jël li nga xam ne fii maanaam mooy kii di ko lekk, maanaam cox boobu am na ñu ko daan lekk. Gis nga bis boo fi lekkee cox, na la wóor ne at yi nga war a dund doo ko dund. Loolu nga bàyyi wàll ko xel bu baax a baax. Bu fekkoon ne maa fa la 40 at ngay dund, 20 at boo koy am da nga génne àddina. Xam nga lu ko waral? Mooy cox bi Yàlla bindewu ko sa yaram yi, yaram yi moomoo ci dara. Inna li jismika alayka haqqan, maanaam mbàq gi daa am lu fa war a dem pour maanaam yaram yi mën a màgg ni war a màggee. Loola yow sa yoon nekku ci, yow sa bakkan rek nga topp ba tax nga jël sa biir bi dugal ci loo xam ne bii loolu arrangé wul jëm yaram yi ci boppam. Moo tax ñi nga xam ne dañ daan xiifloo ay nit, xiif bu ëpp ëpp day mujj am na benn feebar bu ñuy wax maago malaxoriya, Ab feebar noonu la tudd, da leen di dal, maanaam dañuy dem ba mënuma koo tudd nii mu di muy leer ndax dafa xaw a kii tuuti, waaye am na ñoo xam ne fii loolu moo leen daan dal bal ñu bàyyiloo teg soxna sax naan leen loolu bu ngeen ko defee du ngeen gaaw a àgg. Dañuy dem ba yàgg am lu leen dal, feebar boo xam ne si lam leen di jural kooku mënuma koo tudd mu leer. Waaye ala kulli xaal, Yàlla ni mu bind doomu aadama, bu fekkee ne da ngaa naj sa bakkan daal ci aaye ko loo xam ne dafa araam, naam, waaye li Yàlla daganal moom mën nga koo jëfandikoo, waaye nag bu la bëggee yóbbu, yow boo nattoo sa bopp ne saa bu ma lekkee lii julli moom du ma ci sawar, bu la neexee, waaye bu ko araamal bokkut ak nag bàyyi gi ngir ne da ngaa tajriba sa bopp ne boo ko toppee boo moytuwul da lay indil ay kii, loolu bokkut ak taxriim ko araamal ko sa bopp, ndax araamal moom loolu kenn sañu ko, maanaam araamal ak daganal yéen suñu borom subhanahu wa taala moo ko sañ, waaye yéen sax de sañu. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadib hada halalun wa hada haram li taftaru ala Allahi alkadib inna alladina yaftaruna ala Allahi alkadiba la yuflihun. Borom bi tekkee wala taatadu, bu leen jéggi dayoo, maanaam bu leen jéggi dayoo di araamal loo xam ne suñu borom daf koo daganal. Inna Allaha, borom bi, laa yuhibbu, bëggul, almu'tadina, ñi nga xam ne ay jalgate kat lañu. Wa kulu, lekk leen, mimma razaqakum Allahu, li leen Yàlla wërsëgal, xalaalan, mu nekk lu dagan, tayiban, nekk lu tey. Kon du jaagi ne lu nekk nga mën a lekk, waaye la ngay lekk na nekk xalaal, na nekk loo xam ne ci anam gu lew la tàbbee ci sa loxo, waaye na nekk tayib, di nekk loo xam ne lu tey la. Loolu borom bi subhanahu wa taala mayee ne jullit ñi mën koo jëfandikoo. Mu tekki ne wattaqullaha alladi antum bihi muminuun, na ngeen ragal Yàlla mi nga xam ne moom dong ngeen gëm, gëmu leen keneen, moom rek ngeen gëm. Antum bihi muminuun, waxee ni ko borom bi waxee moo tax ma firee ko noonu, taqdim biñ taqdim maamul ala amil, sallallahu taala wa.